Gis nga saar boobu, wa tiin wa saytun wa tuuri sinin wa haazal balad amin laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim. Na ngeen fexe mokkal ko gudd. Dañuy wax ne ku koy jàng ginnaaw timis di nga gudd fan.
Macha Allah.
Jàng rek lañu wax. Saar boobu noonu la, noonu la mel. May naa leen ko moom moomu.
Macha Allah.
Gis nga yooyu dafa bari. Maa ngi ceeg yoo xam ne nii ay cadeau la. Maa ngi leen ko may simin bii. Bu la Yàlla mayoon nga mën ko ñaar rakk rek nga def ko naafila. Te Yàlla tax. Premier rakka nga def Fatiha 41 Falaxi. Deuxième rakka Fatiha 41 Naasi. Xam nga 82 lay doon, 41 41. Soo toogee jàng Fatiha benn yoon, def 18 fois Falaxi ak Naasi boole ko. Ba noppi nga ñaan suñu borom, réew mi ma tukki naa am alal. Damaa taxaw mun maa am doom, naa ëmb. Damaa nekk jafe-jafe sama digganteeg buur, wàllu kaso, wàllu këyit, na ma ko Yàlla may. Xat-xati àdduna nga bëgg mu dañ. Soo defee julli bii ñaan suñu borom da nga koy am.
Incha Allah.
Nii ma lay waxee nii, am naa fi ne nii koo xam ne démb la am doom, mi am réew.
Macha
Dem na ba tubaab bi ne ko mënoo am doom.
Macha Allah.
Mu jógee Sénégal, ñu ne ko doo am doom, dem fa tubaab bi ne ko doo am doom ci seen hôpital bi. Man ko la ko def fii ne nii, démb laa woon ma am naa doom, ñaanal Ma.
Macha Allah.
Dama kon def ko rek, mu def ko, Yàlla def ci sutura.
Alhamdulilah.
Ah, xam naa ci keneen koo xamante nii semaine bii nii seen green card la xaw ma, ñoom ñoo ko xam lu mu doon. Woo nañ ko ba jox ko ko.
D'accord.
Yu dul jeex bari na nag, dama ci génne rek ñaar yooyu. Mooy julli bii ma di wax ni may naa ko cadeau.
Ndeysaan.
Di ñaan suñu xarit yi, képp ku am problème na nga ko def, nga ñaan suñu borom. Di waxit nag astaghfirullah yi ma leen digle.
Waaw.
Na ñëpp jógaat ci trois premiers jours yi. 1947 fois astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Su passé nag, balaa àjjuma yi ñëw si, na ñëpp def salaatu ala nabi 12 000 fois, ñaan Yàlla li ñu bëgg. Sallallahu ala nabi 12 000 fois.
Incha Allah.
Nu xool. Digle woon naa ko bee am ñu ko defoon. Kee ne ma sama doom yëpp Yàlla dogal amoon nañu, amandoon nañu borom kër. Am ci ñoo xam ñii ñu ngi Paris, ñii ñu ngi Amérique, ñii ñu ngi Espagne, nee nañ Yàlla may dogal am naa këyit, duñ ko defee.
Macha Allah.
Am na ci koo xamante ne dafa waxoon ni man toog naa at sama kaw lal bi lay jullee. Waaye moo ko defee Yàlla wàcc na, maa ngi ci suuf, maa ngi dox sama soxla. Yu mel noonu am na réaction yu ci am.
Bu baax sax.
Nañ ko def te gëm ko te ñaan Yàlla, te ñaan Yàlla jéggal leen te jéggal nu bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin yaa rabbi, jërëjëf.
Bu ngeen jullee gee ba noppi, def leen Fatiha ba mu yegg, ngeen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng 40 Lixlaas, julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dal di wax ni jàngal naa ko jullit yi faatu yépp ak yiy dund yépp ak ñi juddoogut. Daldi ko su ngeen defee loolu, jullit ba njëkk a faatu ba ci ba mujj a faatu, ku ci ne dana am yoolu 40 Lixlaas. Te ku ci def loolu ba dem yowmal xiyaam, Sëriñ Tuubaa nee na loo mënoon a siq ak doomu aadama yi, bu la doomu aadama bëggee téye, sunu borom moo ko naan bàyyil kooku mu dem, ndax dañ ko mbaa Yàlla, ndax kooku kat dafa farlu woon bay may ñi mu nekkal, di yóbbante ñi fi bàyyi ko, di batale ñi dikkagul.
Xam nga yow jaam bi, xam nga fi nga aw fépp ci kaw suuf. Dañ ko bàyyi woon xel, ñu toog jublu penku, jël seen kurus ni Yàlla loolu laa bëgg nga baal ma sama àdduna lu ma fi mus a def. Su ma duggee ci bàmmeel bu ma mbugal bu mu xat, su may sukkuraat bu mu métti, su ma demee fañ may suul naa am jàmm, àdduna bi bala maa dee li fi nit ñi am naa ko am. Yàlla ne noo ko bëgg a réglé? Mu ne ci barke sa tur bu tedd bi mooy bismillah rahmaani rahim, bismillah rahmaani rahim, bismillah rahmaani rahim. Ak a màgg. Wax naa ne fii keroog ne la Allah bi la ñuy seet, bismi Allah, Allah boobu mooy Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Nga def ko 12 000 fois ci benn jataay ni Yàlla baal ma lépp, raay jóg si dem, demal sa yoon. Insha Allah, Yàlla ko wax de, waxuma ko. Moo wax ne ku wax benn yoon basmala, waxoon naa ne keroog basmala lim garanti yëpp ci kaw suuf, ca Firawna ak ci keneen ak keneen ak keneen. Suñ borom nee na lu àdduna yàgg yàgg yàgg, lu sawar a xumb xumb du ma la lakk. Waxuma nag naa fekk boo xam ne day toj kaas rek di dem di bismillah, kooku gëmul basmala. Boo ko gëmee da ngay bàyyi tooñ, parce que basmala am na compte yoo xam ne boo ci nekkee mu andil la ko. Waaw, ginnaaw ñàkk a tax ngay sàcc, boo ko dee sikkar te gëm ko mu may la, dootoo sàcc.
Déedéet.
Waaw, ñu toog benn place def ko 12 000 fois, dem seen yoon. Ne la laa ilaha illallah malikul xaqul mubin mel, dañ koy fi daawoo nit. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dañ koy fi daawoo nit bu ne 12 000 la. Inaa a'taynaakal kawsara bii, inaa ansalnaahu bii, dañ koy fi daawoo nit. Am na bi gën a garaaw muy ñaari tur nga xam ne neen fukki yoonam ak ñaar, ku ko def Yàlla baal la du la lakk. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Néew boo ko bindee ci kaw bàmmeelam, Buñ ko doon mbugal dañ ko teggi teggi ci saa si. Intervention bu gaaw la ci prison ak prisonnier bi. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah yu bari lañu, waaye boobu moo ci gën a siiw. Mag ñi nag andiloon nañu ko mel ne suñu maam bu baax, yàlla na Yàlla doon rem, sëñ Abdou Aziz Sy Malick, 114 basmala la waxoon, waaye dafa fekk nag mbooloo mi bari, moo xam ne bu ko ne defee 114 mu mat 12 000. Moo tax mu ne 12 000 nañ ko tas. Ku yor kurus defal 114 rek muy saari alxuraan yi, yombalal nu ko moom mu gaaw. Moom mbooloo mi gënoon a bari, ku ne def ko 10 fois baax na. Waaye pour wax la basmala li tax nit ñi taamoo ko daal, ku ko def Yàlla baal la. Léegi nag mën nañu ko diffuser, d'accord. Soxna ay sa amul jot, fajar mooy ñett lay dem ci terrain bi, comme sama gars yi mudu mudu yi, mooy xaar bis bi, bu yeexee ñu dàq ko ci atelier ba. Kooku mën na ko diviser par 7, 12 000 divisé par 7. Chaque jour nga jël benn xaaj ci loolu, defe naa 1700 nangam lay doon. Voilà, 1714 lay nekk. Dégg nga ko, 12 000 divisé par 7, chaque jour defal 1714, 1714. Tey suba naa ko def, suba naa ko def, boo amee juróom-ñaari fan, 10 000 jeex, nga ne Yàlla maa la ko jaamoo te bëgg nga jéggal ma. Waaw, su fekkee fekk dem nga ba yow amoo jot, wax dëgg Yàlla nag war ngaa am jot nag, mënoo ko, may nañ la ba 12 jours, 12 fan, mais doo ko passé nag. Divisé par 12 kon ba tey mën na nekk. Waaw, divisé par 3 mën na nekk, waaye daal bul passé 12 fan yi. Ku ko mën a def benn fan nag moo gën, ku ko mënul nga def ko nii ma la wax nii. Kon mën na nekk. Waaye bëggoon nañ na boo ko def nga ni tekk nag, soxna ay sa toog nag, ah, waaye di waaxu naan bii ñaata joxal ma waajee, bisimilah ma bisimilah ma andi fi, waxuñu boobu. Ay sëñ cin li ñor naa, bisimilah ma mañam ba xam, waxuñu boobu.
Da ngi teewlu.
Waaw, booy jaamu Yàlla dama ni toogal concentré wu, jublul ci sa borom, xam ni 1714 bii laa war a def. Bul ci wax ak kenn mu jeex nga ne Yàlla maa la ko jaamoo, bu subaa ma ñëwaat ba mat 12 000 francs. Boo ko defee dana baax, soxna Aïssatou. Listixfaar yi ma doon wax noonu 1947 na ko ñëpp di def.
Incha Allah.
Maanaam balayer, xam nga kër dañ koy nettoyer, ruu dañ koy nettoyer. Saa yoo ko defee na nga wóor ni li nga passé set na, li sa kanam set na. Ngay julli ci yonent bi nag, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ma wax 12 000 yi noo ko mën a séparé ci semaine bi rek baax na.
Incha Allah.
Waaw, bu la neexee def ko 1700, fekk semaine bi day am 12 000 fois day mat. Te baat bu guddut dina maye leer, dina maye xaalis, dina maye soxna, dana maye doom, dina joxe lépp. Sallallahu ala Muhammadin.
Nee na sikkar dafay tax nga dal. Sikkar dafay tax temps bi nga waroon dépenser ci jëw ak rambaaj, yaa ngi nekk ci lu ko gën, mooy tudd Yàlla. Man gisoon naa genn góor ci Kaolack, dafay amee kurusam, bu séenee kuñ naan day weddi sëriñ, bu ko waa ji jubee rek mu commencé naan nii wérdo wut wala mi ngi julli ci yonent daal, mais du wérdo kii. Bu waa ji ñëw nuyoo mu ne bu nee ba mu dem mu delloo kurusam ne xaw ma kuy weddi wala yu lu may wax ak moom. Sikar place la bu malaaka yi teew, te loolu am na solo. Sikar dafay tax ku nekk ak moom nga wàll ko lu baax. Sikar bu fekkee ne danga ca boole wéet fàttaliku Yàlla jooy, bokk nga ci ñi Yàllay keral bés penc, bés ba ker amul. Sikar boo ko saxoo ba tax sax nekkoo di ñaan soxla, Yàlla ne ma jox la lu gën la ma jox ñay ñaan. Sikar pourtant moo gën a yomb ci jaamu Yàlla yi. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, wala nga ne ya Allah, ya Allah, ya Allah, wala ya Rabbu, ya Rabbu, ya Rabbu. Demet am na ci boo xam ne sax moom boo ko waxee suba 99 fois dong, 99 fois benn ci turu asmaa la, mais kéemtaan la, ci jàmm rek ngay nekk. Ah waaw, laaj leen ko rek, bu ngeen ko laajul kay du ma ko, bu ngeen ko laajul du ma ko.
Laaj nañ ko, laaj nañ ko.
Turu Yàlla wi ñu naan Majiidu, digal naa ko ku bëgg nga wax yaa Majiidu, yaa Majiidu, yaa Majiidu 99 yoon. La ci nekk yëpp ci yiw kenn mënu ko saraafi. Ci teraanga ngay nekk de, ah ngay nekk de. Waaw, yonent diggéen na ci sikar loo xam ne sax waxuñ ko ci yenn jaamu Yàlla yi. Xadisu Abu Hurayra jëm waxoon ne ku wax laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu, lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli cheyin qadir, boo ko waxee 100 yoon ci benn bés, da ngay am ci yool mel ni ku jënd 10 jaam goreel leen, Yàlla bind la 100 yiw, seet ci sa carnet jëf 100 caay-caay mu effacé ko, jégal la ko. Te itam daf lay Protéger ba bés booba seytaane du mun a yegsi ci yow.
قيام الأنام الوحش الأمم.
إذا شئت رفع البلاء والنقم ودفع الكروب
وجلب النعم فقل بلسان فصيح أتم: رفعت أموري لبار النظر. الله اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بحرمة سيد الوجود صلى الله عليه وسلم.